Zeyna am til.
Aca gars yi, les questions.
Papa Salam.
Ok.
Salam. Papa Salam.
Maa fi Zeyna Bamba.
Ouais.
Zeyna, indi munoo boole ñaar indi.
Ñaar teel ba.
Waaw, aca dem.
C'est bon, mu ngi noonu, ñu ngi taxaw ak koo xamante ni je pense que ni kenn du ko présenté, ndax bokk na ci ñi nga xam ne teel nañu tette kii di Wally Ballago Seck mi nga xam ne moo woote le 12 avril fii ci CICES. Papa Salam, je pense que ni boobu ba léegi yaa ngi dugg di xool répétition yi. Déjà damay njëkkee ci albumu Wally Ballago Seck Entre nous bi, nan nga ko gisee, ban appréciation nga ci am?
Salaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di leen baalu àq ci weeru koor wii ñu jógee, di leen baal àq, di ñaan ñëpp gudd fan.
Amin.
Yàlla may ñëpp wér ak koom-koom ci barkeb Serigne Saliou. Fekk ngeen ma fi ngeen ma war a fekk. Fekk ngeen ma fi war a Thione Seck waroon a taxaw. Fekk ngeen ma fi Kiné Diouf Diaga waroon a taxaw.
Ndeysaan.
Donc yéen avant tout man dama leen di gërëm. Ndax sama doom ji saa yu xewlooy rek, saa yu ma gëstoo xool leen, damay am contentement. Ñu def rapidement rek parce que xam naa ne yàkkamti ngeen. Ñu wax ci albumu Wally Seck bi.
Entre nous.
Album de maturité, album professionnel. Parce que kii wax tey ci musique def na lu mu gàtt gàtt 30 ans de carrière musicale. Mais Wally bu dee way kese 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 bu mënta way, dañ ko war a tër rey ko. Ndax xaalisu
Woykat lañ ko ngénte.
Moom lañ ko ngéntee.
Dëgg la, ndeysaan.
Xaalisu waykat lañ ko ngéntee. Donc way moom tiituma ci. Mais album bi maturité bi ci am. Morceau yëpp nag. Morceau yëpp muy célibataire. Di je t'aime, je t'aime moom.
Entre nous.
Yéen woyule bande yi. Comme ñun ay nitu diine lan. Ñun diine rek moo lu ñor. Je t'aime jël leen.
Dinaa dugal vidéo yi soirée yi quoi.
Mais waxuma la dara. Mais très sérieusement.
Ah, ndeysaan.
Arrangement musical. Texte yi. Harmonie yi. Gamme yi. Lépp tegu ci yoon. Wally man xaw ma kan moo ko jox yenn idées yi. En tout cas Babacar Seck am na lu ma envoyé ci côté rythme yi. Ma d'accord ci parce que Babacar jëre jëre la. War na. Mais Wally man war na ma wax xam wax man fan lay jëlee ay gamme, xaw ma ci jaww ji wala ci jinne yi ñoo koy jox. Mais c'est terrible. Et li may wax nii, bëgg xaalis taxul de.
Dëgg la.
Li may wax nii, mu doon sama doom taxul de. Ndax yàgg ngeen maa xam ci franc parler. Man dara ñoruma. Dara ñoruma. Sunu liggéey bi képp ku ko avancé da nga koy wax. Képp ku ko yàq buñ ko mënutoo wax ñu téye sunu bopp. Mais maa ngi koy félicité. Ma defe ni nag album bi, ndax am na ñoo xam ne dañu mën studio te duñu woon live. Xam naa ci ñu bëri te boole ma laajee ma wax leen kenn par kenn ñan la. Naamoor yi.
Alors ñu gis ne ci album bi dafa bari son yu bari, am na sax boo xamante ni daf ci reprendre way Ballago, Thione Ballago Seck. Mu mel ni sax mu ngi ciy wax ni affaire yi jot na ma jël ko. Est-ce que cet album prouve que ni actuellement Wally daal yi papam soloon sol na ko?
Woy boobu benn yoon laa ko déglu. Daal di craqué. Mënu ma ko dégluwaat.
Moo la jooyloo.
Surtout ca fin ba. Lanu wax ca fin ba. Loolu daf ma rey. Donc benn yoon laa ko déglu. Mais Wally dafa jot. Te jël na ko ba papaam taxawee Grand Théâtre ni ah neexul ba neexul, waaye nag léegi mën ngaa way. Xam nga ku dem ba yor sa doom. Yow nga bokk ci ñi dàq way dans le monde entier. Sa doom di way lu ne mu def ko. Chaque jour nga naan ko mënoo mënoo mënoo. Ñëpp def noonu dafa bañ Wally, bañu ko de, doomam la doon defar. Waaye ba mën jotee ba mu ko waxee daf ni ko mën nga effectivement keroog. Ba léegi Wally fi mu teg tànkam foofu la. Album de maturité la def.
Alors ñuy wàcc Vas-y.
dafa jot nag. Woy papaam yooyu mu jël par benn, mu jël ci ay ñett. Ndax Wally xale yi rek moomuñu ko. Wally baayam da doon ànd ak ay nit, ay melomaan ñu bëgg ko. Ñooñu ba tey dañoo bëgg Wally. Donc mu nay jël ci li nga xam ne mooy répertoire baayam. Papaam li mu fi bàyyi du ay nen de, ndegam ñun ñoo ci jël asama keneen. Donc na dafa jot mu jël ci ay répertoire baayam di ci jël ñett wala ñeent. Waaw.
Macha Allah. Alors ñu jëm si le 12.
Mën ngeen wax ndànk wala mën ngeen wax
Dégg nga li nga xam ne moo di répétition yi déjà, nan nga gisee Wally en tant que koo xamante ne dafa war a féete 40 ans fii ci CICES?
Xam nga loolu laa lay wax ni la tëgg studio ñëpp d'accord dafa yomb. Parce que studio mën ngaa tëgg juum. Boo juumee ñu rectifier la. Mais tëgg studio ñu ne déetawaay, yow li ngay tëgg studio ngay tëgg lu ko dàq.
En live. Yéen ñi ñëw ci répétition bi gis ngeen ko. Mais Papis Ndiaye fu mu taxaw? Papis Ndiaye fu mu taxaw? Moom kese orchestre la. Benjamin moom kese orchestre la. Cheikh Anta Ndiaye moom kese orchestre la. Samba Ndox moom kese. Ma ne ba pare nag Eumeudi Badiane taxaw di régler le côté chorégraphie. Gis nga anniversaire bi.
Waaw.
Di ngeen gis loolu leen mësta gis ci àddina. Ni Ousmane Sonko bu bettee gars yi, noonu la Wally Seck di bettee ñëpp ci anniversaire bi. Lii maa leen ko wax. Ku yéex a ñëw doo gis. Parce que li ma gis ci ay fecc, ay chorégraphie, ay harmonie, gars yi abnégation bi nga xam ni moom lañ yor. Mësuma ko gis depuis may musique ba tey. Ku yéex ñàkk.
Mais dañ ko laaj léegi, posé ko question ci artistes yi nekk ci Sénégal, mu ne amul concurrent Sénégal. En tant que artiste, da ngay dëggal loolu wala?
Non, mooy number one.
Wally
Jaar ci digg bi ne mooy number one.
Nee na mooy number one, Sénégal amu fi concurrent.
Xam nga Wally, il a compris trop vite le showbiz. Li may wax nii, su fekkee wax ma dëgg, li may seen bàyyi neel ma papa waxu dëgg. Parce que woykat boo xam ni yow da nga généreux ci li nga def. Da nga généreux sur scène. Sa micro da nga ci généreux. Ku nekk tey Wally xëcc na la def ak yow diwo te tolloon na fu ko neexoon tey foo xam ni bu ko neexoon mu bañ ko def. Dañuy waxante dëgg rek, dama lay woon logique. Ñëpp la xëcc def ak ñoom duo. Muy ñi nga xam ne sax defuñu ma lax. Beneen façon musique la ñuy def, mu xëcc leen tey doolee leen yokk ci musique tey di financer def loo xam ne tey ci musique man xam naa li muy financer moom xoola recevoir financièrement, maanaam mi ngi investir ci loo xam ñëpp nag xam na ne musique actuellement ça paye pas. Nan waxante dëgg rek.
Waaw.
Dafa wàcc.
Industrie dafa wàcc grave parce que nag balaa ngaa takk tal musique moo la fecc da ngay tal loo lekk ba pare. Dëkk bi dafa taxaw, lépp a taxaw ci àdduna bi. Donc moom tey li muy investir bu ko def xajoon na ci boppam, mais toujours yaa ngi gis mi ngi créer ay rythme, créer ay woy ci côté bu ne foo toog tey YouTube. Boo ubbee doo wàcc ñaar te seen Wally Seck. TikTok doo wàcc ñaar ba ñett te seen Wally Seck. Instagram, Facebook, foo toll tey booy yi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz yi, Ibrahima Wally, Faali Wally, Kumba Wally, Madame Wally, Xër Wally, Dëmm Wally, Jinne Wally.
Salaam Wally.
Kon da ngay confirmer li mu wax.
Mais non, xam nga balaa maa confirmer dama lay tegal. Parce que Sénégal dafa naqaree wax.
Ay ca ñëwal. Ñëwal.
Boo waxee ñu ne dafay far. Parce que doomam la wala des choses comme ça. Man su may far sama bopp laay faral man. Mais dëgg bu ñëwee da nga koy wax. Je confirme, il est le meilleur, il le restera toujours.
And number one.
Ah bon?
Ah.
The number one.
Gi mu wax na.
It's the number one, the best, the powerful, for all of them. Yeah, of course. All of them is the best, is the number one.
Alors ñu gis ne yàggul dara, Wally Ballago Seck may na la oto, ñëpp gis ko ci internet bi, mu jël ko defaat ko ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye. Daanaka yéen ñi nga xam ne yéen a ko tette yëpp mu ngi leen di teral ci teraanga boppam.
Waaw, xam nga loolu beneen aspect la boo xam ni day def li ko war, parce que bu ko neexoon mu bañ ko def. C'est pas la première fois. Wally bi muy tegal, bi muy teral ay baayam ak ay ndeyam la njëkk a teral. Wally xeebul kenn, Wally xeebul kenn. Am na fu ñu nag ñoo xam ne tey man gisoon naa leen, xamoon naa leen, yàlla na ma yàlla baal. Kenn xamu leen woon, mënoon naa ni sax yàlla na ma yàlla baal, xeebu woon nan. Tey Wally da leen def star, te dama ciy nommé ay nit te ñooñu dañ ma jéggal seen tur. Ñaaxarañ ba may nekkee ci showbiz bi di tëgg lënd ba lëndi, ñaaxarañ da du ñëw ci boîte jënd ay mouchoir di ko jox doomu aadama yi. Des fois pour mu dugg sax ci boîte, c'est tout un problème. Wally jël ko def ko star bu fi mu nekk nii. Ñaa moom tamit de number one ci li muy def. Pawlish Mbaye sama doom la, maag papa ma doon ànd, football la xamoon ak kaf di ree. Wally def na ko star. Dama yem foofu parce que bëgguma tooñ ñeneen ñoo xam ne peut-être duñ ma ko nangu.
Dëgg la.
Omaro sama doom, Omaro nee na bu deewee
Waaw.
dëjëm dina am xeex.
Lu tax?
Dama koy confirmer, Omaro bu deewee dëjëm dina am xeex.
Lu tax?
Woon ca ngénte la.
Dëjëm dina am xeex.
Kon lu
Lu tax? Lu tax?
Keroog ba nga koy ngénte xeex daa amoon ca ngénte.
Yow de boo ko waxee ñu gëm ko.
Maa ngi fa woon ca baas ba. Ñaari baayam bu naan roche.
Waaw. Omaro kay lii tax mu bëri problème.
Keroog dañoo xeex ba këpp laaxee ca barke Sëñ Sall Castor. Am ni mu ñëw moo doon rangé les chaises. Kon moom bu nee bu deewee day am coow, day am coow. Xoolal Omaro, Omaro bu ko nekkoon tey mu bàyyi. C'est que Wally baax. Wally lay jël nga nekk or mu teg la jamaa te daf koy def naturellement. Man Wally du ma ko woo.
Barke Serigne Saliou Mbacké, Wally à part seen nii ba 6 mois ngi nii gisuma ko.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ku ma xam-xam dëgg xam ne man Serigne Saliou rek laa gëm. Wally du ma koy woo, du ma dem këram, du ma koy gis, parce que nit koo xam ne yow fu mu la gisee rek defe na yow da nga ko war a defal teraanga. Man loolu daf maa mën a rey. En tout cas maa ngi woo ñëpp. Wala amul beneen question.
Jeex na.
Xeex bi yaa koy àtte.
Ana soxna Aïdara?
Xeex bi yaa koy àtte.
Ñëwagul.
Xeex bi yaa koy àtte yow.
Xam nga lan laa la xam, yow xam naa journaliste bi lay doxal. Yaa ngi Zeyna.
Foo gis yàq sama der. Maa ngi yow wax nag foo gis yàq sama der.
Kii moom am na ministre boo xam ne Mi koy financé mooy li ma xam ci dëkk bi ma koy kan mën nga waat, xaaral ma jox la kaamil.
Papa, xamante nañ.
Déedéet, garaaw du man émission bi du man.
Ko waat de, ko waat.
Kontaan nañu.
Jërëjëf papa.
Yàlla na Yàlla guddal seen.
Amiin, amiin.
Kontaan naa.